Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. En tout cas le 30, d'ici le 30 donc dinañu xam fan la wànnent di mujjee ki bëtam. En attendant ñu jeexal ak people. Donc benn ponk lay doon, je pense bien, et c'est l'affaire d'Amina Poté. En tout cas ñun gis nañu ci internet bi mu ngi def toole depuis boobu ak tey. Dominique, est-ce que duñu déglu extrait yi comme ça ñu dégloo ndoo ko? En attendant quelques extraits yu ñu am ci Amina Poté, ñu dégloo ndoo ko. Après bu ñu ñëwaatee ma décortiquer ko, ñu waxtaane ko, soog a tëj émission bi. Dominique, si c'est bon doon.
Nañ ma xool nii te bàyyi ma nii, bu leen ma di wax loo, bu leen ma di dugal si yii. Semaine passée, barki Seydina Mohamed, paaka laa yoroon, bëggoon rey sama bopp parce que àll dafa metti. May sëy ak sama jëkkër, ngeen di teg yu metti sama kaw. Saa yu ma laay fee ngeen jël ko yónnee ko kim amal doom fii ci dëkk bi. Kooku ñëw na ñaari yoon sama building. Xëy na moom fullaam ak faydaam moo tax yéegul. Waaw, man kooku bu ma rayoon jaara looy wax? Bu génne woon fetal dóoruma ko ma dee, jaara lan nga may wax? Maam ñaari doom yoo xam ne maa leen yor, ci man nañ dépendre. Non, man xaw ma li tax soxor, pour lan soxor? Bala mu maa rey ma ñibbisi. Te du lee tax fan yëpp ma di leen tàggu ne leen bientôt maa ngi Dakar, parce que mënuma leen nettali situation bi ni mu grawee instant bii. Dañ nekk ci di ko calmer. Loolu nag yàlla du ñëpp la ko may. Nañ ma xool nii te bàyyi ma nii, bu leen ma di wax loo, bu leen ma di dugal si yii. Semaine passée, barki Seydina Mohamed, paaka laa yoroon, bëggoon rey sama bopp parce que àll dafa metti. May sëy ak sama jëkkër, ngeen di teg yu metti sama kaw. Ba barki démb rek nee nañ ma sa jëkkër de benn Nicaragua lay tàppaasanteel ci dëkk bi. Ba mujj gi ba may wax sama jëkkër, dama ne ko tee ngaa takk diw, te nii lañ ma ko nee teel, te yërmande la am de di def te yàlla tax. Bu ma demee Nicaragua ñëw sëy si Nicaragua, bu ci ñàkk fayda ba Malick di la iri ndax ay $200 ki $500 sa pertement la, ndax xam ngeen jeeg bi mu am biir këram. Bàyyi leen ma, yéen a ngi may teg loo xam ne billaay barki démb su ma ramas si jàppul woon ak sama bon bi, billaay wallaay xam naa damay xaru, Malick xaru topp ma, parce que loolu ñaaw na. Indi sa jabar ci dëkk ñu koy teg naqar ba mu xaru dafa metti. Parce que dem naa ba affaire yi xamatuma lu may nuru, ma xalaat sama noon yi ne woon sëy bi du dem rek, ma yootu paaka boo xam ne mooy paaka yi nga xam ne foo ko teg mu dem. Te seytaane dafa bari doole, ndax ku bëggul a xaru sax bu xasee ba jël paaka bu ñu ko jàppul mu rey boppam. Te man xam naa ni aw ma daray fals, ndax boobu buuree naa, sonn naa. Bu ngeen ma yërëmul, yërëm leen sama ñaari doom yi, ay xale yu ndaw lañ. Ku góor ki mi ngi soog a am ñii 18 ans, ku jigéen ki pareil 5 ans. Ku ma ci bàyyi sa baay yor la, waaye ñoom man lañ soxla ci àddina, ndax man lañu xam. Parce que ndey ju sàccul, fenul, moyul, deful dara ci réew mi, soo sañoon sa yaay yar la nga di ko tiitaroo. Yaay dafa neex. Ngeen bëgg a yàq sama àddina ba sama doom yi mujj ci yeneeni loxo. Man wax dëgg fa yàlla àddina ñoruma, bëgg naa dund lool, mais billaay wallaay taalaay li ñor nit ñi ba tax ñuy yàqante ñoruma. Man awma jotu wax ci kenn. Man xam lu ma ñor, nan laa mën def pour ki may sëyal kontaan, nan laa mën a def pour moom mu gën a avancer, ma jë fekk fi ma ko fekk ma fexe ko yokk. Man billaay looloo ma ñor. Maa ko njëkk a tukki fuuf, wërsëg bu yemul nag mën na maa ëppale, mais dem naa fu ne ci àddina te fuuyu ma, bewu ma, réewu ma. Waa milliardaires yi di takk ci xale yi nag dañ maa gën. Xale yi nga Xam ne seen jëkkër da leen di yóbbu Dubaay, defal leen shoppingu 100 millions, ñooñu dañ maa gën. Jigéen warul jombale boppam dara. Yii yëpp xeetu soxor la. Malick jël xaalisam di fo di ma baatre, ñuy fo en tant que ñaari xale, nga jël lépp enregistré ko sa téléphone, dem jox ko Cheyna, dem jox ko américaine bi. Américaine bi ak Malick musuñ sëy. Américaine bi ak Malick musuñu sëy. Je précise bien mes mots. Ñoom ñaar ay nekkaale lañu woon, ñu am doom bu jigéen. Moom mu nekk ku bëgg njaboot, tëye ko te Yàlla tax. Pour yéen Sénégalais yi nga xam ne da ngeen fi am salon, américaine bi ñëw naan leen Malick sama xaalis la yor, dagg leen li may wax ngeen yónnee ko ko, parce que li may wax lu leer la, dama ko xam. Cheyna yorut lu mu lekk. Ba mu juddoo Amérique, xam nga lu mu ëppale Malick? Juddu bi mu fi juddu kese. Nationalité la yor, Malick yor nationalité. Ñoom ñaar ñuy génn dëkk, nekk ay couple, musu ko takk. Ñu am doom, mu xool ci doomam téye ko. Ba mu demee ba xam ne doomu jullit la, dafa war a am jabar, dafa war a tegu ci charia, dafa war a def lu yiw, dafa war a am yëfu boppam, xalal. Dafa dem ba Sénégal teg fi américaine bi, daggal li yónnee ko ko, ñëw fekk ma fa ma toog ci sama kër ne riig nekk jekk. Mu takk ma, dagg billet business class, ñëw jël kër 4 millions di ma ko fayal par weer, riig ma fi ma toog, wutal ma. Suñ borom teral na ma, man xaw ma ku may toppee intérêt, kooku juddoogul. Dem nañ ba Malick bu ñu werantee sax, lan la may njëkk a wax mooy nit ñi nee nañ dangay lekk dem bàyyi ma. Dem naa ba daf may offrir cadeau, billaay wallaay taalaay, du ma bëggati lim may jox, ndax lan? Seen ay wax yu sew. Moo tax souvent dama leen di wax ne leen yéen da ngeen di jooy, mais ñu leen ëpp problème ñoo fi nekk. Bàyyi leen diggante yi ngeen di dugal ñaaw ñaaw. Ñaari nit yu bëggante, seen diggante war a mel ni lem, ñu tàmbali ci jàmm, ngeen nekk ci diggante yi ba boole leen couple bu bokk kër, ngeen def leen ennemi. Bu kii duggee ci douche bi, kii romb ko fee, ngeen tëdd, kii wan sa morom gannaaw. Te lan moo koy def? Ay nit yu soxor. iPhone 16 ñi ma ko njëkk a am, da ngeen gis ba tey ma génne sama téléphone fii. Man bokk naa si iPhone 16 ba mu génnee, jigéen yu ko njëkk a am bokk naa si, mais mënuma taxaw wax ko parce que ba mu ko indee jox ma ko, ma ne ko lii nag, mu ne ma maa la ko jëndal, damay bañ jigéen ñi njëkk la ko am. Dama ne ko baal naa la ko. Mu ne ma yow da nga dof. Ma ne ko Malick, man dama la bëgg sa Yàlla tax, nañ sëy te Yàlla tax, loo am téyeel. Mu ne ma mais Jaara nag dégg naa yaag sa yaay ne ci dëkk bii. Démb rek am na kilifa gu maa ko njëkk a tukki fuuf, wërsëg bu yemul nag mën na maa ëppale, mais dem naa fu ne ci àddina te fuuyu ma, bewuma, réewu ma. Waa milliardaires yi di takk ci xale yi nag dañ ma.
Ok. Amina Poté mu ngi ci diwaanu Amérique, donc moom fan yëpp ñuy annoncé son retour nag. Dégg ngeen propos yi, nee na dafa am benn jigéen bu ko fa sonal, te jigéen ba Amérique, américaine la, ex bu Malick Naar la, wala dañu am doom, day débarquer këram à tout moment, donc ragal na sax mu def scandale. Barki démb dem na bay waaj a xaru. Déggandoo ngeen en tout cas propos yi nga xamante ne bi tenir na ko. Mais moom nag dafa accusé en tout cas, wala dafa wax ne kii waral yooyu yëpp mooy benn jigéen bu tudd Jaara, buy dugg, buy capturer ay vidéo am di ko yónnee américaine bi. Te américaine yi bu ñu la bëggee te doyale guñu ci yow, gis nga. Donc mais nag Jaara boobu déglu naa ko tey ci benn live, mu tontu, mu ne moom 2019 la xam Malick Naar, gëj na koo gis depuis boobu. Donc kon est-ce que dañuy accorder crédit Amina Poté? Est-ce que itam dañuy accorder crédit ki nga xamante ne bi mooy Jaara? Li wétte wóor mooy Amina dégg nañ ko mu wax ay wax yoo xamante ne bi nekkam Amérique neexatul façon. Amina, sa turandoo.
Sama turandoo Bamba, wax dëgg Yàlla, nañ ko bàyyi mu sëy. Poté dañ koo sonal, nañ ko bàyyi mu sëy. Sëykat la, doomu sëykat la, te ma nga toog di sëy. Sénégal nag dañoo soxor, ñi ma ko sañ a wax, Sénégal Bamba dañoo soxor, te ñun jigéen lépp lu ñu dal, lu ñu metti ji, suñu moroomu jigéen moo ñu ko teg. Dafa nga ne ka toog ci këram di sëy, jëkkëram nopp ko, mu nopp jëkkëram, muy jàppale jëkkëram, jëkkëram di ko jàppale, di def ay live am, parce que Amina ñëpp xam na ni nitu showbiz la, animatrice la.
Warta toog lu yàgg a yàgg te duñ ko gis ci écran yi, mënta nekk. Parce que dafa am ay fansam, am ñu koy bëggee, ñoo xam ne buñ ko gisatul télé bi, nañ koy xool ci TikTok bi muy def ay live di leen bëggal. Di ci waxtaan waxtaan ngay capturer, di ko dagg, di ko yónnee ex su jëkkëram. Dafa ñaaw te ñi ko def génnuñu réew mii. Xaw ma fu ñu mënti nekk, waaye tey ji bu ne woon guddi na wala naaj na, dañuy dellusiwaat. Bu dee ñu ngi ci réew mi fi la ñuy nekk, bu dee ña nga feneen dañ leen di dellusiwaat, ñooy bokk Sénégal. Lan mooy soxor? Lan moo fi jar soxor beeg iñaan bi? Amina Poté li mu war a am kenn mun ko koo teree am, te jëkkëram nopp na ko, nopp na jëkkëram, te xam naa ne gëm naa ni sëy bii da koy sëy ba ici repose. Parce que xam nga lan moo tax dañ ko cee xeex, dañ ko cee daf cee dégg lu nekk. Xam naa ne Poté gaynde la. Kii di def nag bu yeboo mu noppal boppam, kii di wax bu yeboo mu noppal boppam. Sénégalais yi nan leen bàyyi ni ñu mel. Sénégalais fu mu dem yóbbu fa jikkoom. Soxor nan, iñaan nan, nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu sëy. Xaru boobu nag moom muy wax sama tooma, bul dugg ci yooyu, parce que yow doomu jullit nga, salixaat nga, taalibe Sëriñ Saaliw nga.
En tout cas ki nga xamante ne bi daal moom la tuumaal muy Jaara, dégg naa ko li mu lii la wax moom.
Bii nii muy wax, ñu naan ko China, moom moo ma woo ne ma dañ ma jox sa numéro parce que dama bëgg nga defaral sama jabar maquillage parce que day anniversaire. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Ma ne ko waa d'accord. Mu ne ma da ngay def déplacement? Ma ne ko waa damay def déplacement. Mu ne d'accord. Mu ne ma ñaata ngay fayeeku? Ma ne ko temps laay fayeeku. Mu ne ma d'accord. Bi mu ma jëlee, ma ñëw defaral jabaram, defaral ko ak ñaari sëram. Am na benn vidéo boo xamante ne sax man maa leen ko filmer ñoom ñaar. Ma defaral ko ba pare. Bi mu ko defaree pare, man d'habitude sama TikTok bi boo leen fi duggee di ngeen gis ne ñi may defaral ñëpp dama leen di filmer di leen dugal. Man du ma dugg sax, man sama photo sax nekkul TikTok. Dama leen di photo, moo leen photo, jël seen numéro di leen ko envoyé. Yaa ngi may dégg bu baax. Gis nga jabaru Malick bii nii mooy wax, xam nga kañ laa ko gëj a dégg? 2019. Wallahi azim, te di liggéey sama liggéey. Di sëy sama sëy kenn.
Donc 2019 la wax ni moom la gëj a gis jabaru Malick Naar boobu. Donc mooy ki Amina di wax ne. Gel bi doon wax moom la Amina di wax ne moom mooy jël ay.
Mais femme fu mu nekk?
Amérique ñoom ñëpp.